Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balwaq, di leen balaq ci barab bu tedd bii ci biir jàkkay Serigne Souhaïbou. Tey jii ni ñu ko gisee ci suba ba nëga ni mbooloo mi ñu ngi maase di jàng alquran ba bi ñu jullee tisbaar, Serigne Abdou Samad ñëw ci turu njabootu Serigne Souhaïbou, jàng xatmu bi, yeewi mbooloo mi. Loolu nag ab jéego la boo xam ne rabitatul madaris al quraniya ak njabootu Serigne Abibu ci ni ñu ko baaxoo di ko defee. Serigne bi waajtaayu màggal gi, ku ne xam na ne saa bu jegee dafay soññewaat, yeesalaat njàngum alquran mi. Loolu muy ni mu ko waxale boppam ci mbooloo mi yëpp, muy fu ab taalibe nekk bala moo màggal si mu jàng ñetti kaamil. Leneen li ci desit muy ndigal li nga xam ne daf ko jox rabita bi ci faron bu Tuubaa bi ci waajtaayu njàng mi, nga xam ne su benn pan ci safar teroo, daara yëpp dañuy maase di jàng alxuraan di ko waajale. Loolu yi tombé ak njabootu Sëriñ Abibu daan am bis bu ñuy def ci waajtaayu màggal gi. Ren jii ñu indi ko ci fii ci jàkka ji, ànd ko ak rabita bi, gën koo yaatal. Tey jii ñu xëy ci jàng alxuraan ngir waajale ko màggal gi. Ñi ngi doon dajale kaamil yi waaye sotteegul, xam naa ay lim yu bare bari lay doon, waaye incha Allahu taala bu ñu àggee ci altine le 17 safar, nu mu nekk suba la màggal gi, ca penc ma jàkkaarloo ko jullikaayu ayit bi, foofa mooy xayma bi nga xam ne mooy doon xayma alxuraan ci màggal gi. Mbooloo mépp daañ fa dajeewaat suñu xëyee jàng ba waxtu wi tisbaar. Sëriñ Basir moom Sëriñ Abdul Xaadir dana ànd ak kilifa yi nga xam ne moom la ko sëriñ bi booleel, ñu ñëw ubbi jataay boobu, mu nekk ubbi teg màggal gi incha Allahu taala. It njàng ma noonu lay wéyee ca barab ba, nga xam ne suñu xëyee njàng mi ci suba ak altine gi ba julli tisbaar, sëriñ bi ñëw ubbi jataay ba. Su noppee nag dañoo def benn organigramme ci biir dëkk bi, xalaayaa yi fi nekk taaj ci rabita bi, ñetti xale wala ñeent yu nekk ñu boole leen, jox leen waxtu yi nga xam ne ñaari fan yi, ñaari fan yooyu muy 17 ci safar ak 18 ci safar, lu ci dul waxtu julli njàng ma daf fay wéy. Kon daal ci tënk loolu mooy tey jii li nga xam ne moom moo ñu dajale woon fii ci barab bi, mooy di jàng alxuraan, dajale mbooloo mépp, mu nekk benn bis boo xam ne bisub yëngut lay doon, bisub waajtaay lay doon, bu dolliku ci waajtaay woowu nga xam ne daana am jëm rek ci njàngum alxuraan ci màggal gi. Jërëjëf.